Ñoom nañ ma wax, maanaam waa Pastef yi may dégg, nañ ma wax parti bi yëpp ku fay wax dëgg kan la.
Ah, man gis.
Bu ma rombee bal laa koy dóor. Xanaa loolu leer na. Procureur Ndoye, dama ne Ousmane Sonko.
Abdou Nguer, waa Pastef dañ koy tëpp di ko woo di ko ménager ci benn wax boo xam daf ko waxoon muy lu doy waar. Ñu bëri naan ki nga xam moo di Abdou Nguer dafa wax ne bu fekkoon nekk na police, bu ko Ousmane Sonko rombee da koy dóor balu fetal mu dee. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Kii di Abdou Nguer nag indi na ci ay leeral, kon duñ def lu dul digtal leen li nga xam ne moom la ci Abdou Nguer wax. Kon di leen wax abonné leen, like, partage, ñu digtal leen Abdou Nguer.
Ñu ngi may woo, ñenn ñi sax naroon na taal seen oto ne dañuy ñëw sama kër pour naan ay sécurité. Man dégg démb damaa waar. Ku ne di woote bëgg a jël.
Da ngaa sonn bi.
Foog ne les kutu mbaasaan laa dañ fay bëgg a ñëw. Sama benn maam moo doon wax naan ma doomu kutu mbaasaan bi nga doon. Ku nekk di xataraayu. Te démb moom dama bëgg.
Waaw, ndax Wuu, Badara démb.
Badara. Wax dëgg Yàlla, démb dama toog.
Xool ñëpp la seddal.
Ñëpp di wax, ma nekk sama téléphone bi. Badara waree wax, ma jël sama téléphone teg. Yokk télé bi.
Maa la ko wax.
Ndax damaa xam li Amadou indaale. Xam nga Badara maa ngi moom dañoo bokk jikko. Man soo ma xiifalee di ñëw, ci laay xam ne tey rek ma rey la.
Wallaay.
Doo ko defati.
Déedéet.
Bi ma doon fubal nawetaan, dama doon fexe ba mer doo défenseur bi, saaga ko wala ma wax ko ba mu mer, nga xam ne su ma ñëwee rek danaan kii moom naa ko lekk. Dootul am xel.
Dëgg la.
Amadou Ba démb bi muy ñëw indaalewul xelam.
Déedéet.
Mer bi mu dencal Badara rek la indaale. Fas yéenee toroxal Badara ci sosal ko.
Waaw, sosal ko en direct.
Waaye yow mag mu fen nga ne day fen, loolu fañ la nekk délit.
Ah.
En audience sax procureur da ngay wax mun la yow da ngay fen.
Dëgg la.
Tiima.
Oui. Tiima Amadou Sall.
Léegi kay moom, ñoom nañ ma wax, maanaam waa Pastef yi may dégg, nañ ma wax parti bi yëpp ku fay wax dëgg kan la.
Ah, man gis
Question laa laaj nag. Ku ko fa xam wax ma ko. Li ma laaj nag metti wut de. Kan mooy wax dëgg ci parti bi? Ñu waxtaane ko. Xam nag laaj naa fi bàyyi coow la ne kur tey nag kii wax dëgg Pastef laa soxla, ñu ne ma diw mii de musul wax lu dul dëgg te Pastef la bokk.
Waaw, loolu laaj nga samp.
Man naa ci teg nag prix.
Waaw.
Ku ko xam indil ma.
Dëgg la.
Badara li wax dëgg la. Parce que Sonko moo ne woon damaa feebar, dama doon faju.
Moo ko wax.
Fii bërëbu fajukaay la, loolu moom du dëgg.
Ñëpp xam nañu ko. Mu njëkk wax ne demu fa.
Loolu amut. Beneen bi ci des nag man la concerné. Te man du ma waxantu. Dégg naa ñu dagg vidéo boo xam ne fii laa ko defee woon nag. Moo tax ma bàyyi ba ñëwaat fii. Ku ne woon na ma démb, ma ne la damaa jàpp.
Waaw.
Léegi fii ma ko defee woon, fii laay Defewaat ko fii.
Saalu dagg leen lii. Waaw.
Te bee paas sax amul woon adresse.
Lamine waxuma Saalu na dagg Waaw, bay paas amoon adresse.
Analyse la woon rek, mais tey dama koy adresse. Dégg naa ñu naan Abdou Nguer nee na le premier ministre bu ko rombee da koy dóor bal. Bu nekkoon gendarme, waxuma lool de. Seen fen yi ngeen di baax, xam nga seen fen yi Badara di leen reproché.
Waaw, est-ce que luñ tegaat vidéo bi?
Nu jërul tegaat, bàyyi rek.
Voilà.
Ma répété ko.
Ñëwal.
Fen yi leen Badara di reproché, faw ngeen ba ko.
Ak manipulation.
Ak manipulation bi. Man damaa yor jikkoy militaire.
Waaw.
Dama ne Ousmane Sonko bi mu déparé Ziguinchor.
Ba mu nekk ci opposition bi.
Takk masque, yor lance-pierre. Ne maa ngi dem déloger ji Macky Sall. Su ma nekkoon gendarme boobu, bu ma rombee bal laa koy dóor. Xanaa loolu leer na. Procureur Ndoye, dama ne Ousmane Sonko bi muy opposé ne day déloger ji Macky Sall mi ñu faloon dimanche démocratiquement. Muy rébellé wu, loolu acte de rébellion la. Man bu ma nekkoon gendarme, bu ma rombee monsieur Ndoye, Sonko, Ousmane Diagne, bal laa koy dóor. Fait un point, c'est tout, dootuma ci waxaat.
Jeex na.
Bi ci topp.
Oui, kontaan naa.
Ñii dañoo war a xam ne réew mi kenn faalewu leen.
Est-ce que ñoom xam nañ ko?
Non, xam nañ ko, dañuy tay taylu. Moo tax ñu xataraayu di say. Gis naa ki njëkk posté vidéo bi, farwee ko doon dóor bañ koy àtte.
Dégg naa la.
Xam nga jigéen bu demee bañ koy duma ci mbedd, bàyyi nit dugal ko ci oto di ko yóbbu këram. Man sama rakk, xam nga ni far bu ko xool, waxuma dóor de, xool bët bu neexul wala nga ne ko ciib rek.
Boobu révélation nga def.
Ma lekk la. Waxuma la ak di dóor ci mbedd. Bañ lay dugal ci oto nga yóbbu, Pastef rek nga mën a dugg. Sëyal sa sëy nag dafa ma. Xam nga li may wax. Fi may jeexale nuyoo bi nag yépp.
Sa nuyoo bi neex na.
Nuyoo bi.
Léegi lépp day nuyoo nee na.
Il est extraordinaire.
Xam nga yaa ngi koy dégg. Day nuyoo fi mu ne.
Xam nga man
Dajale ay yëfam.
Man at ba mu juddu ragal da ci judduwul. Sama baay bokk na ci ëpp fit ci sama doomu maam yi.
Moo tax nga doon ko.
Sama yaay bokk na ci ëpp fit ci sama doomu maam yi.
Fa nga bokk baax.
Samay bàjjan dañ doon taxaw di xeex ak ay góor.
Moo dul soo nekk.
Xeex laa xeex.
Wax ci sa papa.
Tipp tipp tipp. Te duñ daw. Man dinaa ñëw di ragal ñu xam ne benn simple kii lañ yor, simple nguur. Nga xam ne à tout moment mën na wat. Yàlla nee na maa la ko jox te bu ma koy jël dama koy bif, waxu la benn jour la. Kooku man dinaa ragal kooku.
Déedéet.
Wala dinaa ragal ñooñu. Ay ñoo xam ne maanaam bu seen moroom yëpp xëyee jugee guddi dem juma, ñoom ca salon ya la ñuy dem, ñooñu laa war a ragal wala ma leen di jox cër. Constitution rek moo mën loolu. Am na ñoo xam ne buñ toogee ba mën a jiite réew grâce à démocratie. Mais bu dee ay valeur, bu dee ay jikko, bu dee ay melokaan yu baax, bu dee maanaam li ko tubaab bi waxee mooy ci gàttal enquête de moralité. Ñooñu mënuñoo jiite ngunu ginaar.
Loolu dëgg la.
Am na leader yoo xam ne fii ci Sénégal, bu doon États-Unis, seen doom yi jigéen ñi sax dañ leen di interdit ñu nekk ak moom. Képp kuñ daan ci corruption de la jeunesse États-Unis, sa doom bu jigéen dañ la koy interdit.
Tout à fait. Dëgg la, loolu dëgg la.
Fa nga nekkoon ah.
Dëgg la.
Ku ñu ko daan ci réew mi, sa doom bu jigéen Dañ lay interdit sax fréquenté ay xale yu jigéen.
Dëgg la, dëgg la. Doo jege xale yi noonu femme.
Dama ne fii Sénégal démocratie moo fi mën a fal ku ne. Xataraayu leen nag, di ngeen xataraayu dee gaañu fa yàllaaw. A ne ngeen ngeer du korité këram.
Loolu
Ku nuyu sëñ Muntaxa foo korité baax na.
Ginnaaw bu ñu leen di tëlee li nga xam ne moom la Abdou Nguer wax muy lu doy waar ci li nga xamante ni nii moom lañ ko doon préparé, mu wax ni kan ñi nga xam ne mooy waa Pastef dañoo doon préparé pour dóor ko li nga xamante ne nii mooy diñ ko doon préparé pour attaquer ko fi nga xam ne mooy këram. Mu nekk loo xamante ni nii lu doy waar, te moom neen musta reculer li mu waxoon da ciy jaaraat. Li mu wax mooy bis bu fekkoon ne ki nga xam mooy Ousmane Sonko bi muy wax naan day dem génne ji ki nga xam ne mooy Macky Sall, bu fekkoon moom police la, bu ko rombee du koy dóor bal mu wàcc, ndax moom loolu la gëm, ndax loolu coup d'état la. Kon Ousmane Sonko dafa bëggoon a def coup d'état ki nga xam ne mooy Macky Sall, tax moom loolu du ko seetaan. Mu nekk nag loo xamante ne nii gis nañ Abdou Nguer moom à chaque fois rek bu génnee loxo dar gimiñ, daanaka Badara Gadiaga mu ndaw la. Moom nag ay tànkam fi mu yem mooy ci site internet yi, mais ak fi nga xamante ne nii mooy Sen TV, mais nekk na koo xamante ne nii moom Badara rek la ñuy topp ñoom ñëpp, parce que Badara Gadiaga moo nekk koo xamante ne nii li muy wax Pastef nekk na loo xam ne lu naqari waa Pastef la. Fi ñu toll nii waa Pastef bu ñu leen waxoon seen premier opposant bi nga xam moo leen gën a sonal ci télé yi, kooku mooy Badara Gadiaga. Nekk na koo xam ne heure bu génnee sorteem ñoom ñëpp dañuy taxaw naan kii li mu wax, li mu wax, li mu wax. Te Badara Gadiaga nag moo nekk nit koo xamante ni nii mayu leen dara ñoom waa Pastef. Moo tax à chaque fois rek day génn di dal ci seen kaw bu baax a baax a baax, ba waa Pastef ñu fi ñu toll nii dañuy taxaw naan li nga xamante ni moom la Badara Gadiaga wax nekkul normal wala nangam. Fekk ne Badara Gadiaga moo nekk koo xamante ni nii du may dara ñi nga xamante ni nii mooy waa Pastef, rawatina Ousmane Sonko di seen leader, ndax moom ci lay àkk ji. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar, parce que ñii di waa Pastef dañuy jàpp ni nit ñi dañ leen a ragal, te kat ñii ma gis nii ragaluñ waa Pastef, ragaluñ kenn. Mu nekk nag loo xamante ni nii lu doy waar la. Sénégal yu bëree bëree bëri du wax ni ñi nga xamante ni nii mooy waa Pastef, ñu bëri dañoo jàpp ni dañ leen a ragal, mais ragaluñ ñi nga xamante ni nii mooy waa Pastef, parce que Pastef nag dafa nekk parti boo xamante ni nii ñu bëree bëree bëri jàpp nañ ni parti Pastef bi dafa nekk parti boo xamante ne nii parti la boo xam dañoo ñëw ci pouvoir bi ci xeex, dañoo ñëw ci pouvoir bi ci lii, parce que ñooy dañ koy wax à chaque fois dañuy taxaw naan ñun kat pouvoir bi dañ see jot ci délai Macky Sall dégagé ko, mais nag ñoom dafa mel ni loolu lañ bëgg a continuer ci kaw askan wi, te nag bi ñëpp noonu lañ mën a mel. Macky Sall dafa yoroon nguur, ngeen fexe ba wàcc ko fa, mais am na ñoo mu nekk lu doy waar. Ñi nga xam ne nag mooy waa Pastef fi ñu toll dañu war a xoolaat seen toogaay te xam ni nguur la ñu yor. Abdou Nguer mi bokkuñu dara, bis buñ ko tëjee day yàq li nga xam ne moo di seen nguur, te tamit nag mënuñoo fexe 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 ba du am ñoo xam dañ leen di opposé comme ni ko Macky Sall amee woon wala ñu ko gën a pire. Même bu ñu jàppoon Abdou Nguer tëj ko, jàpp ki nga xam ne Ahmed Ndoye tëj ko, jàpp ki nga xam mooy Badara Gadiaga tëj ko, di nga gis ñeneen ñu bees ñuy pël ñoo xam dañuy ñëw jël place ñooñu, boo rek bu ñee génnee ñu remplacer leen. Mu nekk nag loo xamante ni nii mënu leen ci dara. Képp ku yor nguur wala nga yor alali réew mi, dinañ la wax ni nga ko yoree baaxut wala ni nga ko yoree baax na. Kon loolu mi nga xamee ne am na ñoo xam ne dañ leen di supporter, lépp lu ngeen def même buñ xamee ne sax baaxut dañuy taxaw ne baax na. Mu nekk loo xamante ni nii noonu lay àdduna di tëddee. Da ngeen war a xam ne nag loolu nekkul loo xamante ne ni duy continuer la, te fi mu toll nii gis nañ ni kat yéen da ngeen a nekk ni ñoo xamante ne ni du ngeen topp leen leen, da ngeen nekk rek ñi leen neex mooy yi leen taxaw di leen wax li ngeen def moo baax, li ngeen di def moo gën, loolu rek ci ngeen topp. Mu nekk nag loo xamante ni lu doy waar la ci diggante ñi nga xamante ni mooy waa Pastef ak ñi nga xamante ni nii noonu la ñu yoree lii di réewum Sénégal. Mu nekk lu doy waar. Kon daal di leen wax ni waa Pastef war nañoo xoolaat bu baax a baax seen toogaay, parce que fi ñu toll nii ñoom ñoo yor lépp loo xam ne mooy réewum Sénégal. Kon fi ñu toll nii war nañoo xool bu baax ni nga xam ne noonu la ñuy toogee ci réew mi. Mu nekk lu doy waar. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partage lañ ñëwaat ak yéen ci yeneen i vidéo ci seen chaîne bi di CS Buzz. Dañ ko waxtaanee lépp loo xam ne wàllu politique la, actualité ak lépp loo xam ne luy soxal suñu réew mi di Sénégal. Kon di leen wax bul fàttee laal pouce bi.